Comme ni ñu koy defee saa su nekk, di leen analyser seen série Xaaliso, ñu dellu siwaat ak yéen ginnaaw bi ñu seetaanee bande annonce épisode 22 bi ba noppi. Balaa ñoo continuer, comme d'habitude, cœur yi ci commentaire yi, bu leen ko di tàyyi benn yoon, lu ama am solo la. Yéen ñi nga xam ne tamit yéen a ngi seetaan te abonné goo leen, abonné leen gaaw léegi léegi. Doomu aadama dina la jubloo yàqal ba defaral la lu nga xamante ne bii moom ci jëmmi boppam sax sa mbir ni mu kawee daf koy mujjee jaaxal. Loolu nag moom la ñu seetlu ci ki nga xamante ne bi moo di Ndey Tuuti. Ndey Tuuti, ginnaaw bi mu génnee ci Baydi, mi ngi nekk à l'aise, continuer ab liggéeyam, te nag jàpp nañ ne bientôt dina am góor gu gën Baydi fuuf. Te nag Baydi ci jëmmi boppam jamono ji, moom mi nga xamante ne bi yóbbee woon na coono yu bari kii di Ndey Tuuti, moom fi mu nekk nii ay mbiram dara doxul. Njawar Jaañ ca tàngoor wa ak wax ju bari ja ba léegi nag bàyyiwul benn yoon ca la mu nekkoon moom Njawar Jaañ. Ki nga xamante ne bii moo di Seydou, place bi mu yor ci entreprise bi, bu mu moywul mën na koo perte, parce que nag gis nañu ko moom jamono ji day tardé lu baree bari pour entreprise bi. Te ki nga xamante ne bii moo di Ndey Tuuti, fi mu nekk nii nekk na ci forme bu nga xamante ne bii mel na ni respecté na liggéeyam, ba ki nga xamante ne bii moo di monsieur Loum jox na ko confiance bu baax a baax, ba gis nañu sax mu di ko félicité. Est-ce que Seydou narul sàggane liggéeyam bi ba perte ko, ñu jox palaasam ki nga xamante ne bi nag moo di Ndey Tuuti? Yaajoor moom am lu ko naqari dëgg la def bi mu yëgee ne Seydou dafa ñibbisiwaat ci kër gi, te fekk booba dafa bëggoon a xëy ci entreprise ba, ba tax nag mu naan kii di Seydou: "Demal ca entreprise ba nga liggéey, parce que nag sa mag moo ko moom." Moom maire bi fàtte na ni entreprise bi entreprise u mbooloo la, kenn ku nekk da nga faa am sa wàll. Ci Njawar Jaañ moomu la ñuy desandi. Moom nag ba léegi fa mu fi mu tegoon tànkam jógu fa benn yoon, ma nga ca coow lu bari la nga xam ne nekkoon na ca. Indil na coow lu bari ki nga xamante ne bi moo di Fatima. Waaye moom Njawar Jaañ dafa comprendrewul ka ni moom li nga xamante ne bi Buri Faal daf ko koy muñal saa su nekk fekku ci keneen. Te wax ju bari nag jigul sax jigéen, waxantuma la góor. Góor bu ay waxam baree rek, respect bi ñu ko joxoon day daal di wàññeeku bu baax a baax. Te loolee nag moo dal ki nga xam ne moo di Njawar Jaañ, ba fi mu nekk nii kenn joxatu ko benn wàccuwaay, te moom sax yëgul fi mu toll ci nit ñi jamono ji. Omar Diagne nag mooy ku nga xamante ne bii moom ay problème am du jeex. Saa su nekk rek ay noonam ñooy am dëgg ci kawam, saa su nekk nag lu metti ñëw dal ci kawam. Est-ce que jotul nag ki nga xamante ne bi moo di Omar Diagne dund lu neex a neex ci bileb série? Képp ku d'accord ci loolu, bësal wii ci commentaire yi. Mais Omar Diagne bi nga xamante ne bi saay-saay jekku na ko ci saak bi nga xam ne Pa As joxoon na ko ko mu war koo déposé ci banque bi. Saak bi defoon xaalis bu baree bari bu toll ci 20 millions, ñu arnaqué ko moom mi nga xamante ne bi moo di Omar Diagne, ginnaaw bi mu tasee ku mu xamul ci mbedd mi. Kookee nag, comme ni ñu koy gisee ci suñu dëkk bi, saa su nekk rek laal ay bagage, nuyu Omar Diagne, xel ma dem mu yóbbu saak ba. Waa ji sax dafa baax rek, waaye bu ko neexoon yóbbaale oto Omar Diagne bi. Omar Diagne bi mu dellusee ci kër gi ba wax Pa As ka ni saak bi kat dañu ko arnaqué, loolee nag naqari Pa As ba nga xamante ne bi daf koo xasa-xas bam ràpp. Te loolee nag bettuñu benn yoon ci ki nga xamante ne bi moo di Pa As. Li dal Omar Diagne nag, Khadija rek laa ko yéene woon. Khadija rek la lii waroon a dal jamono ji. Képp ku ko yéene Khadija comme man rek, bindal ma ko ci commentaire yi.